Waaye nag waa Maalik ñoom dañuy wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ifraad moomu la defoon, te it ifraad duñ ca santaane addiyu, ndax addiyu moom li ci ëpp lu amul manqué rek lañ koy santaane, bëgg mu mottali manqué ga. Moo tax xiraan ak tamattu moom ñu digle ca addiyu. La gën a jàppandi nag te ñu bari moom la ñuy def léegi mooy tamattu ji nga dégg, muy armal umra kese def ko ba àggal, bu aj gi jege see nga daldi aj teg ca. Moom nag daa xéewale lool, baat bi sax ak tamattu loolu lay firi, nga xam nga xumra moom daa gàtt, boo yéenee xumra gi da ngay daldi rek wër Kaaba, dox Safa ak Marwa, boo naree aj teg ca nga jemp te bañ a watu, nga daldi delluwaat na nga meloon, amatul dara luñ lay aaye, nga toog a toog nag ba aj gi jege si, maanaam taxaw Arafa jege rek nga daldi yéene aj, def aj ga. Moom daal daa noppale lool lool, ñu bari moom la ñuy def léegi, te it def ko taxuta wuuteeg ndigalul sëriñ bi. Xëy na seetlu nga ne yañu aaye ko armal daa bari lool, te nag boo yéenee aju kese mbaa nga yéene ar yëpp moom bala ngaa yeweku ba mën a génn ci yooye ñu la tere woon day yàgg. Boo defee nag tamato mooy yéene umra kese, da ngay daal noppi ca umra ga, aayetuñ la dara, nga amu yaatu ba aj gi jege si rek nga daal di yéene aj daal di koy def. Ndegam nag yéene aju kese ak boo boole woon yéene xumra ak aj benn yoon ñoo bokk jënn jëf ni ma ko waxe woon léegi. Naa njëkk a leeral kon yooyu yaar boo leen dee def te jëf ji jenn jee noo leen di defe, door caa teg nag tamattu mi nga xam ne moo wuuteeg ñoom, nga xam ne nga yéene xumra door a aj, ana lu leen wuutale. Ni nga ko xame muy aj muy xumra, la ca jëkk a jëkk mooy armal, te mooy dogu ci def ga loolee. Armal googu nag daa am barab bu ñu diglee ñu defe ko fa, foo mën di bàyyikoo ci goxi àdduna am na fu ñu la digal nga defe ko fa. Boo bàyyikoo Sénégal nag tey jaari Madina, da ngeen daal di bokk ak waa Madina fa ñuy armale, ñu koy wax biiru Ali wala abyaaru Ali. Boo àggee fa ngay armale, la ngay njëkk njëkk a def mooy sangu cangaayal armal, te moo ni ngay sangoo janaaba ñoo bokk. Moom nag bu doon jigéen sax ci toll ci gis baax nga xam ne setut, du teeñu digal ko ko mu def ko, ndax wér na ci addis yonante bi digaloon ko jigéen ña. Boo jàppee nag ne boo àggee fa ñuy armale day xat ba doo mën a sangu na nga ko bëggee, man nga bala ngaa génn sa néeg rek daal di sangu ca ngaayul armal li, sol sa yére yi al. Bu dee jigéen moom aayewuñ ko sol lu ñu ñaw, waaye bu dee góor moom na wut teraxlaay ak làmbaay ak dalli carax, boole yooyu sunna la. Yére armal yi weex lañu ca gën a taamu, waaye nag bu weexut it du ca wàññi dara. Man ngaa far nag lewiwaale say we, boo bëggee wat kawaru naq mbaa geneen kawar nga wat ko, ba mu des nag kawaru bopp moom bàyyi ko noonu rek, ndax àggee ñu digal la watu mbaa jempu nga def ndigal la. Seetlu nga ne la muy teraxlaayoo te mel ne ku ko woddoo, te kon loola wër na cër ba, waaye nag jéggale nañu ko.
Te noonee mu teraxlaayoo daañu ko may mu wut lu mel ne ak laxasaay, ñu koy tuddee ceinture wala ñu koy tuddee kamara, takk ko ci ndiggam, mel ne kon loola itam wër na ndigg la, waaye dañ koo jéggale defal ko ca ak jàppandal ndax mën caa def ay pièces am ak ab yóbbalam ak yamu ca bëgg a def. Waaye dañu ne nag kamara boobu mbaa laxasaay googu day taq ci yaramam la mu teraxlaayoo tegu ca kawam, waaye jëmmi ceinture boobu mbaa kamara boobu bu mu tegu ci kaw teraxlaay ga, bu ko tegee ci kaw teraxlaay ga rek war a fay ak jotoo. Bul fàtte ne boo xasee armal doo sañ a muur sa bopp, doo sañ a muur sa kanam. Bu dee jigéen nit dañ ko aaye woon muur kanamam wala muur ay téngam, mel ne sol ay gaa, nga xam ne kon ñoom ñaar lañ boole aaye muur kanam. Ndax nag sañ naa takk ay weer. Li gën a wóor mooy daal am na ñu ne mën naa takk ay weer bu fekkee ngànt tax, ni ki day bañ naaj wu tàng wi yàq ay bëtam, wala bu fekkee dañ ko opéré woon ngànt daal moo tax muy takk weer yi moom mën na ko, waaye su fekkee du ngànt li gën a wóor mooy du sañ a takk ay weer ci gis-gisu Malik. Ca ngaayal armal li nga waxoon léegi dañoo bëgg mu sës ci armal ga. Armal itam dañoo taamu mu sës ci ak julli. Bu waajee ba àggal fekk jullik farata jot, mën naa julli farata ja daal cay sësale armal ga. Waaye la gën nag mooy bu dee waxtu dagana naafila nga julli ñaari rakka, loo jàng ca saar ya mu baax, waaye taamu nañ rakk bu njëkk bu gannaaw fatiha yaa ayyuhal kaafiroon, rakkab ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad, boo sëmali daldi armal fa saasa. Bu dee waxtu wu ñu aaye naafila te fekkul genn farata jot, na armal rek. Armal ga sës ci julli dañ koo taamu rek, waaye ñàkk sës ci julli du ko tee baax. Kon maa ngi toll ci wax ne waaj na waajtaayu armal ba àggal ba julli julli gay jiitu armal ndegam pandi na jëmi armal rek nag daldi des. Kon bu dee aju kese la jàppa def, day fas ci xolam wax ci am xelam ne saa boroom yéene na ma aj sa néegu, Yàlla nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Su bëggee boole yaar yépp benn yoon mu dogu ci xolam te wax ci am xelam ne saa boroom yéene na ma xumra aj sa néegu tedd bi, Yàlla nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Bu dee nag nga bëgg a umra ba noppi door a aj teg ca, daañu ko leeral ca kanam. Kon armal gaa ngoog na daldi gaaw tàmbalee wax nag labbayka, ndax gannaaw bu armalee wax labbayka sësale ca waru gar la. Su waxul labbayka ba mu yàgg rek ba faru ko wax sax benn yoon, bàyyi na waru gar, war a fay alamaan. Labbayka mooy mu ne labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bu dee jigéen buy wax labbayka da ko yemale ba ay noppam di ko dégg rek, waaye du ko yëkkati. Bu dee góor nag moom dañuy taamu mu yëkkati ko yëkkati bu diggu doomu.
Bu ko yëkkati ca kaw li kaw day gaaw a sonn, gaaw a xëx. Na yëkkati rek yëkkati bu digg doomu, te it ca na muy taqoo labbayka ja na digg doomu, di ko wax rek bu sonnee noppalu, bu noppaloo tàmbaliwaat ko, bu amee lu ko dog ni ki lekk mbaa naan mbaa julli mbaa nuyoo ko jàmmante, mu dellu yeesalaat ko rek noona. Daañu ko wax nag ne koy bàyyi dëgg-dëgg. Taamuñ nag mu saxoo ko saxoo ko bu mujj mu sàppi ko, nga xam ne làmmiñ yoo koy tudd waaye xol bi jàppatu. Na digg doomu rek ci yëkkati kàddu gaag taqoo ga. Bu dee wax noonu nag labbayka ba àgg ca kaaba ga nga xam ne wër lay bëgg a def, day bàyyi nag labbayka ji ba wër kaaba ba àggal, dox Safa ak Marwa ba àggal, door a yeesalaat nag labbayka ja. Ndegam agsi na Màkka noonu rek moom yitteem jëpp daa war a jëm ci wër kaaba gi, wër bi ñu tuddee wërub nuyoo. Bu doonoon nag koo xam ne daa yéene xumra kese, bu agsee Màkka wër ga muy wër umra gaa koy moom, wërug umra lay doon. Ci takk-takk daal bu fekkee ma nga armale ci fañ ko digaloon dañ koy wax miiqaat, te it bi mu agsee Màkka digganteem ak taxaw Arafa yaatu na, te it ba mu ñëwee ba dugg ci orum ja deful li ñuy wax irdaaf. Bu ci ñett sart yi dajee moom bu agsee na def rek wër bi ñu wax léegi, teg ca dox Safa ak Marwa balaa dem Arafa. Bu sàggan
Su ca ñetti sart yooyu daje woon te moom defut tawaaful xudóom wërub nuyoo boobu, mbaa ko waaye ci gannaaw ba doxut Safa ak Marwa, mbaa Safa ak Marwa ga da ko sësëriwut ca wërub Kaaba ba, bàyyi na warugar, war naa fay alamaan. Ci ni may tegale maa ngi toll ci bu agsee Màkka di wër nag kaaba gi wërub nuyoo. Jàppal ne wër kaaba moom dañ cee sart amee yaari laab yooya nga xam ne benn ba mooy bu ko sangu farata waree mu sangu, bu ko jàpp waree mu jàpp, bu tiim dee farataam mu tiim. Ba ci des mooy bañ a yoraale sobe ca ba muy wër, bu dee sobe su mën a tàggool, ak sàng awra, lépp loo xam ne bu dee julli war koo sàng, bu dee wër kaaba war koo sàng ci yaramam. Bu dee jigéen bu xësee gis baax moom du mën a wër kaaba. Mën naa def mboolem nag ya ñu def ci aj ga, muy armal ak taxaw arafa ak yépp, waaye wër kaaba moom du ko man te demul ba laab. Bu amee nag lu mën a jëfandikoo luy tee mu gis baax te du ko wàññi dara ci wéru moom, mën na koo jëfandikoo ndax mu bañ am gàllankoor ca aj ga. Boo agsee bay dugg, am na bunt bu ñu sopp nga duggee ca, muy baabu salaam. Bu duggee rek day daal di alxajar al aswad, muy doj woowee ca kaaba ga. Bu ca mënee àgg fóon ko gimiñam, mu daal di koy fóon ak gimiñam te wax allahu akbar. Su ko mënta fóon te man koo raay ak loxoom, mu raay ko ak loxoom te wax allahu akbar. Jël nag loxo ba teg ko ci gimiñam te bañ a muucu loxo ba. Bu ca mënuta àgg nag mu mépp ak fóonam, maanaam junj ak fóonam te wax allahu akbar. Te mu xam ne nag juróom-yaari yoon yi wër kaaba ga foofee lay tàmbalee. Bu dee fóon ba mu fóonee ba siggi, bu mënta fóon foofee mu taxaw tolloog doj wa, foofa la wër bu ne di tàmbale. Nga xam ne bu agsiwaatee foofa rek muy aw yoon, mu def ko nag ba muy juróom-yaari yoon. Yoon wu ci ne bu tolloog doj wa na ko fóon door a jàll, bu ci mënta àgg mu junj ak fóonam te wax allahu akbar daldi jàll. Waaye nag yoon wu jëkk wa moom su mënee fóon doj wa, fóon nga day àgg ci doon sunna. Te nag yoon ya ci des bu ko mënee fóon itam fóon nga lu ñu sopp rek lay doon, du àgg ci sunna. Bu mu fàtte itam ne bu dee wër kaaba ga néeg ba da koy féete ca càmmooñ, loolu ab la ca. Bu tàmbalee wër itam diggante foofee mu tàmbalee balaa àgg ci lañu tudde ar ruknu alyamaniyu, sopp nañ mu wax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Bu àggee ca lañu tudde ar ruknul yamani moom da koy raay rek ak loxoom, su ko mënoon a fóon ak gimiñam itam du tax mu fóon ko ak gimiñam, da koy raay rek ak loxoom, teg loxo ba ci gimiñ te bañ a muucu loxo ba. Dafa am yaar yoo xam ne bu dee ci wër gi nga xam ne mooy wërug nuyoo bi dañu koy sàkku ci góor te duñu ko sàkku ci jigéen. Benn ba mooy su fekkee yaatu na ba mën a cal li ñuy wax lagg, moom góor sunna la ci moom mu cal yetti yoon yu jëkk ya. Ñaareel ba mooy wopp mbaggum ndeyjooram. Su wëree noonu kaaba ga juróom-yaari yoon day dem fa ñuy wax gannaaw maqaamu Ibrahim mu julli fa ñaari rakkay wër ga. Saa yu wëree kaaba wër goo xam ne gu war la rek julli ñaari rakk yooyu itam lu war lay doon. Su ko mënee defee foofee ci gannaaw maqaamu Ibrahim baax na, su jàppandiwul nag fu mu ko mën a defe rek baax na. Waaye nag bu jullee ñaari rakka yooyu mu jàll naan ca ndoxum sam-sam te naan ca bu baax a baax. Dox Safa ak Marwa moo war a sës ci wëru kaaba gi, waaye sunna la mu delluwaat fóon doj wa ca kaaba doora génn nag wuti Safa. Ba tey su mënta àgg ca doj wa mu yem fa mën a yem, junj ak fóonam wax allahu akbar, daldi génn nag wuti Safa. Bu bàyyi ko foofee ca kaaba ga nag jëm ci Safa, sopp nañu mu wax ci làmmiñam abda'u bima bada allahu bi inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa aw doj la, marwa aw doj la, te jëfewu ñoo yéeg. Bu dee góor bu àggee ca Safa sunna la mu yéeg ca kaw jàkkaarloog kaaba gi, yéeg ga sunna la, ñaan nga itam ca bam nekkee ca foofe ci kaw Safa sunna la. Bu demee ca Marwa it noonu. Jigéen nag bu ko yéeg yombee te amul buuxante na yéeg, waaye bu ko yombut mbaa mu am buuxante moom jigéen bu mu yéeg. Dox Safa ak Marwa Juróom yaari yoon lay doon, waaye nag dem ba aw yoon la, dellusi ba aw yoon la. Day bàyyi ko ci Safa dem ba ca Marwa muy aw yoon, mu bàyyi ko ci Marwa ñëwaat ci Safa muy yaari yoon, di ko def di wàññi ba muy juróom yaari yoon. Diggante Safa ak Marwa am na fu ñuy tudde diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Bu fa góor tolloo, lay sunna mooy mu gaaw gaaw bu baax a baax ba weesu diggante boobu, door a dellu di doxe na mu doon dox ci yoon wu ne nag. Bu dee jigéen moom loolu du sunna ci moom, mën naa dox rek na mu mën a doxe. Dox Safa ak Marwa nag laab waru ca, waaye sopp nañ ca mu amee ak laab moo ci gën. Sàng awra itam li tax mënta ñàkk mooy ñamuy taseel te waruñoo gis awraam, war naa sàng awraam ba duñu ko gis. Bul fàtte ne ba ngay wër Kaaba ak bii ngay dox Safa ak Marwa yaa ngi toll ci fu ñu nangoo ñaan. Kon na nga farlu ci ñaan bu baax a baax, ñaanal sa bopp, ñaanal bokk jullit yi, beral ñaan képp koo bëgg beral ñaan. Soo mënee ñaane ñaan yi ñëw ci alquran mbaa ci hadis, nga xam ne mën nga ko wax sa làmmiñ te it xam nga la muy firi, mooy la muy tekki, loolu la ñuy gën a sopp. Waaye nag bul fàtte itam di bari la ñaan Yàlla ci saw làmmiñ la nga bëgg, ndax làmmiñ wi nga nàmp ci ngay gën a mën a waxe la nga bëgg a ñaan. Gannaaw nag bi mu noppee ci wër Kaaba, noppi ci dox Safa ak Marwa, na dellu nag di yeesalaat labbayka ja nam ko daan waxe rek, bu sonnee noppalu, bu noppaloo dellu ko yeesalaat. Te mu farlu ci di jullee julli juróom ca Kaaba ga, ndax la addis ba ne jullee ci jàkkay Kaaba gi genn julli dong moo gën 100,000 julli ci jeneen jàkka. Sopp nañu bu ñu nee tey la juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski, ñu koy tudde yawmu tarwiya, nga génne Màkka dem Minan. La ci gën nag mooy nga fexe ba jullee ji fa tisbaar, àggale fa bis ba, fanaan ba xëy suba, nga xam ne kon jullee nga fa tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. Te lépp nag bul di fàtte labbayka ji. Boo fanaanee Minan ba xëy, yaa ngi ci bisu Arafa, muy bisub juróom ñeenteel, nga daal di wuti nag Arafa, te bul fàtte labbayka ji. Soo àggee Arafa te tisbaar jotagul, da ngay wéy di wax labbayka. Waaye nag boo àggee Arafa tisbaar jot, da nga nekk ci yoonu Maalik, foofu ngay bàyyee wax labbayka ci aj gi ko waxati. Boo nekkoon ci yoon wi dem nag tisbaar jot itam du tee ngay wax labbayka. Da nga gis nag ñeneen ñu nekk Arafa tisbaar jot, du tee ñuy wéy di wax labbayka, ndax loola mooy sunu yoon. Na nga farlu nag ci tisbaar googee ca Arafa ja moom nga fekke ko ànd ak ilimaan ba, ndax ilimaan dafay xutba ñaari xutba yu mel ne ni muy xutbaa ci ajjuma. Bu noppee ca xutba ya nag noddkat bi daldi nodd, ñu julli tisbaar ñaari rakka, buñ sëlmalee noddukat bi noddaat, ñu teg ca takkusaan fa saasa.
Am na ñu ne noddkat ba genn noddu rek lay noddu, Du yaar.
Te dañuy wàññi tisbaar ga, wàññi takkusaan ga, ku ca nekk ñaari rakka. Ku dëkk Arafa rek moo dul wàññi, waaye koo xam ne dëkkoo fa, doonte fa nga bàyyikoo matul sax doxu wàññi, du tee lay sunna mooy nga wàññi yaari julli yooyu. Boo nekkul foofee fa ilimaan ja itam, fa nga nekk rek nga boole fa yaari julli ya te wàññi leen. Taxaw googu ñuy taxaw Arafa nag ci bëccëg bi jëm jant ba soo, bu dee ci yoonu Maalik warugar la woo xam ne soo ko bàyyee alamaan war la. Ñoom waa Maalik li ñu ne taxawaay ba gannaaw bu jant ba soyee mooy farata, moo mënta ñàkk. Moo tax gannaaw bu jant ba soyee dañu fay taxaw as ndiir door faa bàyyikoo nag wut si Musdalifa. Nga xam ne fa jant ba soye ci guddi googee digganteem ak fenkuk fajar, boo fa teewul ca Arafa rek aj raw na la, bu déwénee nga ñëw fay si ko. Waaye boo fa teewee lum néew néew rek dal ngay am taxaw Arafa, aj rëwu la. Dañuy dem ba Musdalifa, jullee fa timis ak gee, boole leen. Boole leen mooy julli timis fa saasa susale ca gee, te it wàññi gee ga, julli ko ñaari rak. Foofee nag ca Musdalifa nga wàcc fa diir boo xam ne sipp ay bagaas xaj na fa, waru gar la. Boo fa rombee rek jàll wàccoo Musdalifa, daldi war a fay alamaan. La gën nag mooy nga wàcc fa fanaan fa boole ca. Boo fa fanaanee ba julli suba daldi dem taxaw ca almashar alxaraam di ñaan di ñaan ba jant bi di bëgg a fenk, nga bàyyi ko fa nag dellu Minan. Minan googee nga bàyyi ko woon ñëw Arafa. Bul fàtte bi nga nekkee Musdalifa nga faraale fa juróomi yaari xeer, ndax boo àggee foofee ci Minan dañuy sànni jamra ba tudd alxaqaba, moom rek la ñuy sànni ci bisu fukkeel boobu. Dañoo nag ay xeeram nga fore ko foofee ca Musdalifa. Boo bàyyi ko Musdalifa jëm si Minan am na xuru tudd Muhassir, boo fa tolloo sopp nañ nga gaaw ba weesu ko doora doxe na nga doon doxe. Bis boobu mooy bisu fukkeel bu dee ci nun muy bisu Tabaski. Boo agsee Minan da ngay daal di gaaw sànni jamra ja tudd alxaqaba. Juróom-yaari xeer lay doon mu ya nga fore woon Musdalifa. Xeer sànni rek boole ci waxaale allahu akbar. Boo fàttee fore xeer yi ci Musdalifa nag nga for rek foofu ay xeer sànni. Boo sànnee jamra jooju da ngay daldi rendi la ngay rendi mbaa loj la ngay loj. Waaye léegi daa mel ni daa am ñooy wàqanteel ba juboo rek ñu defal la loola. Watu nag moo cay topp. Bu dee góor watu ga moo gën jempu. Bu dee jigéen moom jempu rek lay def, du saña wat boppam ab nel. Jigéen wat boppam ab nel daa araam lu may ci ngànt lu mënta ñàkk. Bu xësee ni nag jamray xaqaba jooju dal nay yewiku yewiku bu ndaw. Yewiku bu ndaw mooy lépp li la aaye woon ngir armal ga léegi aaye tuñu la ko, ba mu des nag yett yi jote góor ak jigéen ak rëbbu ñu sib nag lat ko lañ, du àgg ci araam ak sib lay doon moom lat ko lañ boobee ñu aaye woon. Xëy si nga Minan sànni jamray Aqaba, Rendi mbaa nga loj mbaa nga def lu ko bokk, watu mbaa jempu, da cay topp kon daldi dellu Màkka defi tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada loolu mooy waxtoom, waaye nag ba li fekk weeru tabaski bi di dee boo ko fi defee duñu la teg alamaan. Bu tam xarit teroo te defoo ko nag faaw nga war a fay alamaan. Jëmmi wër ga nag moom nanga ko xame woon dara soppi ko wu ca, ba sax julli ga ñaari rakk ci gannaaw wër lépp benn la. Xanaa rek bu dee góor mu fàttaliku ne tawaaful ifaada deesu ca lagg, deesu ca wokk itam mbaggum ndeyjoor. Bu noppee ci tawaaful ifaada te doon kenn ci ñaar ñi may waxtaane, muy ka yéene woon aju kese mbaa ka yéene woon xiraan, ndegam moom doxoon na Safa ak Marwa, dal nay yewiku yewiku bu mag baa mag ci bii mu defee tawaaful ifaada. Te loolu mooy la desoon ca yañ ko aaye, muy jote góor ak jigéen ak rëbbu ak sib gañ siboon lat ko lañ, lépp jeex na, aayetuñ ko dara dara dara. Kon mën na maa taxaw foofu ci ba bisu fukkeel ba ñëwee ba mu ñëw ba def tawaaful ifaada, ma wëlbatiku nag wax ka def tamattu te mooy xumra kese, wëlbatiku nag bëgg aj, lu ko wutaleeg ñaar yi ma waxtaane ba foofu. La leen jëkka wuutale mooy moom bu dee armal day yéene umra kese, day fas ci xolam wax nag cim xelam ne sunu boroom fas na ma yéene xumra sa néeg bu tedd bii, Yàlla nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Daldi def nag umra kese, te mooy daldi jàll wër Kaaba, jàll dox Safa ak Marwa, daldi jempu. Mu daldi dellu solaat ay yére, amatul dara luñ koy aaye. Mu bàyyi nag ba ak gi jege si, mel ni ñu ne tey jii la yow mu tarwiya, muy juróom ñetteelu fan ci weeru tabaski wa. Mu dellu nag yeesalaat waajtaayu armal ndax mën a dugg ci aj ga. Te dogu ci def aju kese, wax ci am xelam ne suñu boroom yéene na ma aj sa néeg bu tedd bi, Yàlla na ma ko yombalal tegul ma ko. Su fekkee bis boobu doon bisu juróom-ñetteel ci weeru tabaski, maanaa daldi wéy Minan, fexe ba jullee ji fa tisbaar. La da ak la cay topp ni ki fanaan fa fa dem Arafa, ak la cay topp ni ki fanaan fa xëye fa dem Arafa, ak dem Arafa jóge fa ñëw Musdalifa, ak jóge Musdalifa dellu si Minan, ak sànni ga jamra yaag yépp moom na ma ko waxtaane woon ci ñaar ñee ñooye moo képp, amuñu kenn wuute. Te itam bu xëy see Minan ba sànni jamray xàq ba, dal na yewiku yewiku gu ndaw ga, dal na yewiku yewiku gu ndaw ga mooy jamray xàq ba, dal na yewiku yewiku gu ndaw ga mooy yiñ ko aaye woon yépp, aayetuñ ko ko ba mu des yett yooyee. Wuute ga muy wuuteeg ñaar ñee ñu weesu woon foofu lay gën a feeñe, ndax moom def tawaaful ifaada du ko tax yewiku yewiku gu màgga, ndax daa defagut dox Safa ak Marwa ci aj gi. Ba muy xumra doxoon na Safa ak Marwa, waaye nag aj gi moom defagu ci dox Safa ak Marwa. Kon bu defee tawaaful ifaada day jàll Dox Safa ak Marwa door yewiku yewiku gu maga, mooy ayatuñ ko jote góor ak jigéen, ayatuñu ko rëbb, sibatuñu lat ko lañ. Mel na ne kon tegale naa ñett ñëpp, kenn ku ci ne na muy def ak ajam, topp ko topp ba agsi ci bésu fukkeel bi ba def tawaaful ifaada. Kon ma jàll ci wax ne gannaaw def nañ tawaaful ifaada ba àggal, la ca war a topp nag mooy dellu daldi fanaani Minan. Gaaw gaa dem nag lañu gën a taamu, nde moom boo ko fa jant sooyee rek mu daldi baax. Mel ne bu fekkoon ne tey ji nuy waxtaane muy bisu àllarba, day bisu fukkeel ba, ko def tawaaful ifaada day dellu fanaani Minan. Guddi gi nu jëm muy guddi 11 ak guddi ga ca topp muy guddi ñaar, mu ne su ko ñàkk fanaan foofa ca Minan. Koo xam ne rek fanaanu fa yaari guddi yi, mba am na ca gum fa fanaan, mba am na ca goo xam ne ba muy ñëw Minan daa fekk ku xaajoon guddi ga lu ëpp benn xaaj la, faaw mu war a fay alamaan ndax bàyyi na waru gar. Tey jii di àllarba, bu ñu ne woon mooy bisu fukkeel ba, nga gontu fanaani Minan alxames muy suba ak gannaaw suba muy ajjuma, bu tisbaar jotee dañoo war a sànni yetti jamra. Lañ ci gën a taamu nag mooy bu tisbaar jotee nga waaj daldi gaaw sànni jamra yi door a julli tisbaar. Sànni jamra yi dañ koo sàkkal waxtu joox ak waxtu fay bor. La dale ba tisbaar jotee ba jant bi so mooy waxtu joox ga, guddi ga nag mooy waxtu fay ga. Ku yéex a sànni itam ba jant bi so da nga war a fay deret te du tax sànni ga wàcc la. Bis bu ne ci ñaari fan ñooñu na dem ci ñetti sànnikaay yooyee, bu ne mu sànni ca juróomi yaari xeer. Te it dañu leen di toftale, jiital ba jiitu mooy sànnikaay ba sës ca jàkkay Minan, teg ca ba ca topp mooy ba ci digg ba, mujje nag alxaqaba. Xaqaba mu sànni woon ca bisu fukkeel ba daa bokk ci yi muy sànni ci ñaari fan ñii, waaye bu ca nekk moom lay mujjee. Sopp nañu gannaaw bu sànnee jamra bu jëkk ba ak gannaaw bu sànnee jamra ñaareel ba mu taxaw fa ñaan ñaan gu yàgg ba mel ne ku jàng saaru Baqara njàng mu bar. Bu sànnee xàq ba ma ciy mujj nag moom duñ fa taamu toog fay ñaan. Ñaari fan ñooñu muy alxames ak ajjuma sànni jamra yi mënta ñàkk. Bisu ñetteel ba nag ci misaal mooy gaawu, bu yàkkamtiwut mën naa xaar sànni gaawu muy ñetteelu fan ya, waaye bu yàkkamtee ajjuma bu sànni rek daldi gaaw génn Minan bala ko faa jant soyee, ndax bu ko jant soyee foofee ca Minan faaw mu war a fanaan xaar ba sànni bisub ñetteel ba muy gaawu. Sànni jamra yi nag moo mujj ci aj gi, la cee topp rek mooy waaj ba jëkk dem wër kaaba ga wërub tàggoo. Nañu wëri rek lay wëree ba tey, amul genn soppiku. Te bu dee ci yoonu Maalik wërub tàggoo gi lu ñu sopp rek la. Bu dee jigéen mu amee deret bu yàkkamtee mën naa bàyyi bañ a xaar wërub tàggoo googu. Kon mën na noo jàll ci wari gar yi. Wari gar yi mooy yi nga xam ne boo ci bàyyi aj ga dana baax, waaye da nga war a fay alamaan. Alamaan nag saa yoo déggee ma tudd ko rek mooy addiyu. Addiyu it Muy xar ak bëy moo ci gën a tuuti, nag topp ca, gëléem moo ci ëpp. Suñ ko nee rek war ngaa fay alamaan ngir bàyyi waru gar, na xam ne am xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem lenn la cay doon. Bu dee lu ñu rendi mu rendee ko foofee war a rendee, bu dee lu ñu loj mu loje ko foofa. Man ngaa njëkk a tudd armale barab bañ ko digale mu armale fa. Bu weesoo barab booba armal faaw rek mu war a fay alamaan. Te sax bu xamee ne weesu na ko laata muy armal mu wàññiku door armal moom kenn du ko alamaan. Ñaareelu waru gar wax labbayka. Bu armalee te waxut labbayka mbaa wax na ko waaye dafa armal lu yàgg door koo wax, daal di war a fay alamaan. Ñetteel tawaaful xudóom, warub nuyoo boobee ku mu war te waxoon naa ka muy war, bu ko defut mbaa def na ko waaye tegu ca dox Safa ak Marwa mbaa da ko caa sësaliwut, daldi war a fay alamaan. Ñeenteel mooy buy wër Kaaba ak buy dox Safa ak Marwa mu dox ak tànkam te bañ a war kenn bañ koo yenu, ndegam mën naa dox ak tànkam. Ñoom waa Maalik sax dañuy wax ne su ma nee dox ak tànkam ca wër Kaaba ak dox Safa ak Marwa defu ko, bu demoon bay ñibbi te soreegut daa war a wàññiku ñëw dellu wëraat Kaaba doxaat Safa ak Marwa te dox ak tànkam. Mësee sori nag ca dem ba mbaa mu far ñibbi ba àgg mu fay al wër Kaaba. Nga teg ca ñaari rakkay wër Kaaba ifaada, julli ñaar rakka yooyu ci gannaaw wër ga it waru gar lay doon. Ñaari rakkay wër ak ñaari rakkay armal ñoo yemoo luñ sopp ñu jàngu ko ci gannaaw fatiha ja. Rakk bu jëkk ba gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiroon, rakkab ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Nga teg ca taxawaay ba ñuy taxaw ca Arafa njëkk jant bay so. Taxawaay boobu bu dee ci waa Maalik ñoom waru gar la agul ci farata. Nga teg ca xeeti jamra yi, jamra yépp yam, jamra bu ci nekk rek waru gar la, boo koy bàyyi rek daldi war a fay alamaan. Nga teg ci yaa guddi yooye ma la waxoon ne woon mënuñoo ñàkk, ràññeeloon naa ko. Bu ci amee guddi goo xam ne fanaanoo ko minan mbaa bu ngay ñëw fekk na la ëpp ci guddi ga wéy rek nga war a fay alamaan. Fanaan nag guddik ñetteel ga ak sànni bëccëgum ñetteel ba moom dañoo waxoon ne mi ngi ci sa coobare, bu la soobee def ko, bu la soobee bàyyi ndegam da ngaa yàkkamte. Sànni jamra yi nag boo ko mënut mën ngaa wuutal ku la sànnil, waaye nag du tee nga fay alamaan. Nga xam ne kon ka mën a sànni jamra sànniwu ko ak ka ko tële ba tax mu yebal ku ko sànnil ñoo yemoo ci faaw ñu fay alamaan. Lañu wutee mooy ka tële tax sànniwut moom du am bàkkaar ci ñàkkaa sànni, ka tëlewut nag mënoon naa sànni te sànniwut, kooko mooy fay alamaan ba noppi gàddu bàkkaar ba. Nga teg ca watu mbaa jempu waru gar la, waxoon nañ waxtu wañ ca taamu, lu mu ko yéexe yéexe nag na fexe ba def ko balaa weeru tamxarit te teru. Bu yéexee watu ba weeru tamxarit teru rek mu war a fay alamaan. Saye boo wàññiwaale sànni jamare xaq ba doora def tawaaful ifaada. Bisu fukkeel boobee boo njëkkee def tawaaful ifaada te fekk sànnee goo jamra rek war a fay alamaan. Ba tey bu dee ci ñoom waa Malik jiital ga sànni jamra doora watu waru gar la.
Bu watoo rek te sànniwul jamray xàq ba, war naa fay jotoo ndax watu gam watu njëkk sànni jamray xàq ba. Bisu fukkeel boobu nag bu defoon tawaaful ifaada watu boole ca te fekk sànnigul jamray xàq ba, ñoom dañu daal di wax ne kon yaar yépp koy war. War naa fay ak jotoo ndax watu gam watu njëkk sànni jamray xàq ba, war naa fay itam alamaan muy addiyu ngir njëkke gam njëkkee tawaaful ifaada door a def jamray xàq ba. Yooyu mooy warigar yi nga xam ne bu ca bàyyee benn rek war a fay alamaan muy addiyu, waaye aj ga du yàqu. Bu ñu nee nag bàyyi ga du yàq aj ga, bu mu tax nga ne man jekku naa alamaan bi, kon ay far noppalu rek tàyyi cee sonn te fay alamaan bi. Ku bëgg tuyaaba kat day farlu ci def lañ ko digal kem kàttanam, su ko tëlee nag mu xam ne dogal baa mu daldi fay alamaan ba te yaakaar ci Yàlla mu nangul ko. Taamu nañu nag li fekk mi ngi nekk ci barab yu sell yooye te ndoxum sam-sam jàpp ndee fa noona, muy bari la naan ndoxum sam-sam, te bu koy naan lu mu bëgg rek fasal ko ca boppam, ñaanaleel ko bokk ji ak képp ku mu bëgg a ñaanal. Ndax la addis ba ne maa u zamzam lima shuriba la, ndoxum sam-sam moom boo koy naan loo ca fas rek Yàlla mën na la koo defal. Kon lépp lu mu bëgg rek mu xam-xam bu am njariñ mbaa jëf ji yiw wala wërsëgu yaatu te lew, lépp lu mu bëgg rek buy naan ndoxum sam-sam na ko ca fas, fasaale ko bokki jullit yépp. Ku dem nag foofee ca aj ga te fekk moom dawul fonk waxtuy julli juróom, mbaa boog muy jigéen joo xam ne daawul sàng yaramam na mu ware, su demee foofee ca barab yooyee ba tàmme fa joox julli juróom ci seen waxtu, bu dee jigéen mu tàmme fa sàng yaramam ak di moytu lu aay, bu ñibbisee day jéem a wéy ca noona, mu yokk rek te bañ a wàññi ko. Ndax bakkan lu mu tàmm rek dal cay mën a wéy. Nofal ko ba noppi nag bëgg koo delloo cib coona la bakkan di bañ. Ku dem itam Madina ne day siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp nañu buy àgg rek fa saasa dal di jawali jàkka ja, fa séenee taxaw ci siyaare ba, njëkk a def siyaare ba door a def leneen. La gënit mooy bu dee waxtu woo xam ne aayowuñ ca naafila, mu njëkk a dugg ca jàkka ja julli fa ñaari ràkka, muy nuyu ba mu nuyu Yàlla boroomam, door jàll nag siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te li fekk ma nga Madina itam muy farlu ci di jullee julli juróom ca jàkkay Madina joojee, te di taamu di ko defe Madina joojee, te di taamu di ko defe